Moment mi mu demee nii, ñun ñoo doon dund ak moom, mën nañ ko wax. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjanay firdawsi rek. Vraiment Ablaye borom xolu jamaa bi laa ko doon wax, borom xol bu rafet bi. Ba bërki démb bi Ablaye Ndiaye feebaree, bërki démb ñu dem clinique ba, bërki démb maak per ku nekk jàpp, ndax ñun ñoo ko doon jàppale pour muy dox. Mais tellement wallahi azim ma ngay reetaan, billahi ak métit lu muy tartar ma ngay reetaan, bëggul kenn ku ko jàppale. Soo waxee mu ne la non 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 non, bëgguma wax ju bëri booy, Yàlla moo ko sa dina ko saafara incha Allahu rabbi, dañ ciy jóg ci jàmm ak salaam. Xam naa tey nag ñuy rafetlu lii trop, ndax ndénkaanem la lañ ko defal, mooy denc ko jàmmalaay. Murit pire la, murit saddex, ñëpp xamoon nañ Ablaye Ndiaye. Touba lañ dem, mu ne ma bés ma dee nañ ma sol suul Yoof, barki Baye Laay ak Seydi. Dem biñ ko ñaanee seen waa kër tamit, vraiment ñu rafetlu ko trop, wax dëgg Yàlla. Ñu ñaan leen ñu may ñu ko. Ablaye Ndiaye daal Yàlla xolam la ko fay. Yàlla na tey xippee aljanay firdawsi. Kenn du woon moom, barki Seydina Mohamed, kenn du woon Ablaye Ndiaye.
Man maa siiwal feebar bi parce que Ndiaye tëdd na presque ay 8 mois. Sénégalais yi xamuñu daf feebar, ñu bëri xamuñu woon daf feebar. Pour ñoom dafa dem voyage wala mu nekk congé. Man nag bi ma ko yégee, xam ne vraiment feebar bi commencé na ko sonal, ci laa ci jóg ne ah benn dinaa dem seeti ko pour lu may wax mu wóor ma. Bi ma ko woowee ba seeti ko laa xam ne Ndiaye était très malade. Waaw, demoon na ba boo xamoon Ndiaye bi nga xamoon ak Ndiaye bi ma gis man bi ma ko seetee, waaw, ay ñaari Ndiaye yu wute la. Mais nag comme li ñuy wax, sunu borom moom moo lay bàyyi tey nga nekk ci forme, suba mu tëddal la, mënoo ci dara. Donc Sénégal yëpp ñoo ñàkk, te ki ñu ñàkk aussi sunu xarit la woon, hormis affaire média ak affaire ay milieu. Personnellement man sama xarit la, ndax daan nañ séq ay waxtaan, moo may boole ak ay nitam, ma koy présenté sama ay nit. Bu ñu dajewaan ci ay cérémonie, man ak moom ñooy taxaw di waxtaan ba cérémonie bi jeex. Bi ñu mujj daje rek Grand Théâtre Alassane Mbaye la woon, maa ngi moom ñoo duggandoo, bi mu jeexee ñoo ànd ñibbi. Mu nekkoon nit ku baax, nit koo xamante ne daal gëm naa ne xel dina dal ci moom, ndax xol bi mu yoroon, nga nekk ci milieu bu mel ni mën a gérer ñëpp. Kenn mësul dégg Ndiaye xuloo na wala xeex na ci milieu bi, ñëpp la joxoon cër.
Ci sa antenne ñu ngi la doon dégg, yaa ngi wax ni da ngay jël sa responsabilité di ko wax, parce que déjà moom buggul kenn fësal feebaram, ndax amoon na après élan de solidarité bi nga ko waxee ci antenne.
Waaw, sama wax boobu yee na ñu bëri, parce que bi ma paree déjà après ay kilifa woo nañ ma, ñu ci bëri ne ma yëguñu woon ne sax daf feebar, mais sa wax ji nga wax ni ba site yi reprendre ko, kon ñun nag kon faw ñu jóg aussi def ci taxaw, parce que ñun milieu bi ñu nekk, dama koy faral di wax, booy feeñ télé neex na trop, li nga soxla da nga koy am, koo soxla da nga koy jot, mais bés boo feeñatulee pour nga jot nit problème la. Te damaa toog waxtaan ak moom, ma xam ne kii ñi mu daan jot, ñu ko daan taxaw, jamono jii nii xamuñu ci lu mu nekk te jotatu leen téléphone, parce que booy feeñ day neex, mais boo feeñatul day naqari. Moo tax bi ma ko defee, alhamdulilah, ñu ci bëri ci lañ jóg.
Comédien yi koo xam ne même ci biir feebaraan li muy ñaax gars yi, dee leen waxtaan, dee leen yéene leen te jàmm, dee leen bëggalante. Donc dañ koy ñaanal rek fu mu jëm mu gënal ko fu mu jóge, nit gënu ko. Waaw, loolu rek lañ mën a, parce que même kàddu bi la, ku ko xam, ko xam Ndiaye ba ñu ngay jëkk gis.
Amoon ngeen relation yéen ñaar?
Waaw, relation bu rafet, di jàmm. Chaque fois nga ne ah góorgóorlu dina baax de, dina baax de. Ku nekk ak sa jot bis rek, ku nekk sa bis su jot rek yomb. Donc dégg nga, loolu rek la ñu tey. Waaw, amuñu, on n'a pas les mots, parce que tey suñu xarit, suñu nawle, suñu naataango moo dem, dem boo xam ne sonalu ci kenn. Donc voilà, loolu rek la ñu mun a tey wax yi mooy ñoo fi nekkul.
Damay njëkkee di ziar waa Sénégal, di ziar waa àdduna, tey jaal waa Sénégal yëpp nag ak waa àdduna yëpp, ndaxte Njaay njaayam ñëpp la woon. Waaw, du woon njaayam artiste comédien yi rek, njaayam ñëpp la, ndax boo gisee bésam bi rek xam ne lii yombut, te ku nekk ñaan nga am lu mel nii, donte Yàlla yéex. Kon xel dal na ci Njaay, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexanu, te fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Li ma ci téemee nag mooy nit ku baax la woon, nit ku yaatu la woon, nit ku yiw la woon, nit koo xam ne fu mu doon dem da doon bëgg nit ñi di bég di ree. Kon da doon jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi. Ñun artiste sax, Njaay suñu artiste la woon, dañu daan reetaan loo ñun. Kon kooku kenn amul fayam. Mën naa ne daal Sénégal ñàkk nañ, waaye ñun tamit ñàkk nañ. Waaw, ñu koy ñaanal daal Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexanu. Mi ngi noonu, loolu daal lañ ci am lu ñuy teem. Buñ bëggee wax ci Njaay fi mën nañ fee yenn, li ñuy wax du jeex.
Doon seen message ci li nga xam ne mooy élan de solidarité bu artistes yi, parce que gis nañu la plupart du temps artiste day métti trop ci moom bu feebaree mën a faj boppam.
Non, artiste lañ xam rek, ñeneen ñi ñu ngi feebar yëpp fii. Xam nga artiste mooy lu mu def wala lu mu dugg mu siiw, mais ñi ñi feebar ñëpp a ngi feebar, chauffeur seeg ñëpp ku nekk ngi feebar, ñii ngi faatu.
Artiste moom mooy ki nga xam ne lu mu da ko laal wala lu ko wokk rek nit ñi yëg ko. Njaay ngi ni da nga ko dégg fenn ñu ne Njaay ñu ngi koy ñaanal wala ñu ngi koy ketal wala ñu ngi koy nangam. Déedéet, ñu ngi ànd ak Yàlla dënd ko suñu ngor. Mi ngi noonu, mais artiste mooy ko am lu mu kii rek ñu si mu siiw.
Nekk nit ku am joie de vivre. Nit la woon boo xam ne fu mu toll da doon reetaanloo nit yi, fu mu toll day kaf, fu mu toll day rey. Ndiaye, il n'est pas sérieux ba nga xamante ni parfois def nañ benn réunion boo xam ne tout récemment, man moom Mamran Ndiaye day fo ba si yàgg, ma ne Mamran kii li muy def ni sérieux wu ci parce que xamul sérieux boobu. Ma ne ko Ndiaye, arrêté li ngay def nii, nit ñi di réunion nga nekk fii di kaf ak di fo ak di def sa yii ngay def. Mu ne ma non non, yii ci la bokk parce que lii daf lay détendre loo, day tax da lay détendre loo. Ma ne ko détendre loo nit ñi di réunion ngay kaf, Ndiaye arrêté li ngay def. Nit la daal boo xam ne daal nit bu am joie de vivre la daal. Kon tey demam bi vraiment ça m'a touché au fond du cœur.
Ban anecdote nga am ci moom?
Anecdote yi ma am ci Ndiaye bari na, man mënuma wax ci Ndiaye parce que tout récemment Yàlla dafa def ni dafa tombé may def benn interview mu feebar. Bi ma ko woowee jot ko ne ko Ndiaye, mu ne ma ne ko da nga feebar, mu ne ma waa dama feebar. Ma ne ko sa feebar lan la, mu expliqué ma. Ma ne ko est-ce que tey soxla nga ñun artistes yi ñu jugandoo ñëw def li ñu war a def parce que nit la ko doon bëggal Sénégalais yi. Et alors tey bu demee ba feebar, ñun suñu waree mooy taxawu ko. Parce que feebar bi jombul kenn. Yàlla mooy tege nattu, Yàlla mooy tege feebar comme ni ñu koy waxee chaque jour. Médecin mooy faj mais Yàlla mooy wéral. Mu ne ma noonoo soxlaw ma ko de. Ma ne ko est-ce que ñi la war a jàppale ñu ngi lay jàppale? Mu ne samay nit ñu ngi def li ñu war a def. Ma ne ko côté Futurs Médias, mu ne ma laay lépp lu ñu war def nañ ko. Kon Youssou Ndour mënuñu ko fay. Yàlla def na ni tey man bokk naa ci ñi liggéey ak moom, mais aw ma lu ma ciy réccu. Futurs Médias lépp lu leen war seen digganteeg Ndiaye dañ ko def. Kon tey dalal nañ suñu xel. Parce que nit loolu la soxla. Ñu soxla nga fi nga nekk ñu épaulé la. Soxla nga fi nga nekk ñu teg la loxo. Moment bi ngay nekkee ci bànneex ak moment bi ngay nekkee ci naqar, rawatina nag mu nekk moment boo xam ne naqar nga nekk, parce que feebar jombul kenn. Ku ne mën na laa dal. Ku ne, ku ne, ku ne. Ñun ñëpp a tiit, man dama tiit. Bi ma yëgee déw Ndiaye dama choqué parce que dama ne est-ce que réellement Ndiaye moo dee? Dommage que Yàlla dafa dogal ni li mu tëdd ci lalu hôpital ma di fa waaj a dem chaque jour, chaque jour. Finalement ma koy woo jotatuma ko. Ba mujj gi ma woo père bu xar démb ci suba ne ko père ana Ndiaye? Mu ne ma maa ngi nii di préparé wu nii fa laa jëm. Ma ne ko clinique bi fan la féete? Mu expliqué, fekk boobu am na kenn ko ma annoncé ne Ndiaye dee na. Ma ne non non, mënul nekk, c'est impossible. Ndiaye deewul, Ndiaye deewul. Ma daal di woo père ci saase parce que boobu xool naa numéro doyen, numéro bi gisatuma ko, affaire rëcc ma ci saase. Ma yem ci numéro père, woo ko ne ko père ana Ndiaye? Mu ne ma Ndiaye mi ngi clinique ba. Ma ne clinique bi fu mu nekkee, expliqué ma ko parce que fa laa war a dem. Mu expliqué ma. Bi mu coupé waatee ma ne non, kon c'est impossible, Ndiaye deewul. Bi mu coupé ma amaat information bi encore. Bi ma amaatee information bi ma ne kon lii lu réel la. Dama jàpp TFM rek gis ñu annoncé le décès de Ablaye Ndiaye. Ma daal di woowaat père, mënatuma jot père nag. Mais beneen affaire la daal franchement.
Exactement lan moo ko daloon? Parce que rumeur feebar bi ñu ngi dégg lu ne, ñii ne cancer, ñii ne leneen ak leneen leneen. Yow mi nga xam ne jege woon nga ko ba mu woo la confier la li ko daloon, lan moo ko daloon?
Est-ce que du ngeen ko laaj jabaram? Parce que gis naa ni ci explication yëpp gisuma ku ko wax. Tey jabaram elle est mieux placée wax li ko dal ko sama jëmm ji. Bien vrai que wax na ma li ko dal, mais je préfère ngeen laaj ko jabaram parce que xëy na peut-être bugg ko woon wax wala je sais pas, peut-être buggul woon ñu médiatiser ko, xaw ma daal. Donc je préfère ngeen laaj ko soxnaam, xëy na bu ngeen laajee soxnaam dina wax li ko dal.
Merci beaucoup.
Mais en tout cas ñun artistes yi jot nañu gën a booloo doon benn parce que lii rek mu wone na ni tey bu doon te ni nii moom nekkul ci benn rédaction boo xam ne mën nañ ko jël prise en charge, dina gën a sonn wala dañuy mujj di ko kettal comme ni ñuy defal ñëpp. Mais alhamdulilah ba suñu borom bi def na ni tolluwul ci tolluwaay boobu. Kon Ndiaye am na lu mu defal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu dalal suñu xel ci moom te xam ni Yàlla mi dara tëwul, moom mi ko jël moom moo ñu ko gën a soxla. Ñun ñëpp ay sàkket lañu, donc kon dafa delloo ca ka ko sàkk.